Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni ni ñu koy faral defee rek, tey ñu dellu si waat fii nga xam ni moo di ci diwaanu Wakam, fekk si fi itam jëmm ju baax ji lay Serigne Saliou Cissé Kana. Ñu di ko santaat bu baax a baax jotaay bi nga xam ni saa suñ ko yittewoo rek ngir askan gi mën a daal di jëriñu rek a tax, moo tax itam mu yombal ñu li mel fii ci cité avion ca Wakam, pharmacie Moussa, en face pharmacie Moussa. Bu ñu ko waxee moo kër gi ñoo jàkkaarloo. Waaye laay itam ñu xamee ko ci pharmacie Mame Seynabou Diagne. Dañ koy jox kàddu gi mu nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Serigne Saliou Cissé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mahamadul Amin, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga ànd ak, di leen wax ne bismillah, ñu ngi leen di dalal jàmm fii ci Wakaam, cité avion. Boo dikkee ba pharmacie bi ñuy wax rek pharmacie Moussa, te ñu bind ci pharmacie Mame Seynabou Diagne, waaye Moussa moo ne ci pharmacie bi, dëkk ci koñ bi. Ndax xam nga koñit boo fa jàngee am loo fa doon, surtout nga nekk docteur di xetli nit ñi, sa tur dafay siiw. Loolu moo indi turu pharmacie Moussa. Soo dikkee ba ci pharmacie bi nag, boo taxawee rek jublu penku, étage bu jaune bi jàkkaarloog moom, yore bitu grossiste bu mag nekk ci suuf, nga xam ne xale yu baax ñoom tam ñoo fi nekk. Léeg-léeg nit bu xawee néew doole wala yaramam sutante sax, bu dikkee ñoom ñoo ko yéegal, jàppale ko ba mu yéeg ci kaw. Macha Allah, ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax a baax, ndax nit ku baax moom nit ku baax la rek, fu mën a nekk nit ku baax la. Kon foofu daal lañ dëkkee, Mouhamadul Amin, bismillah.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé Kana. Dégg ngeen tam tey ci buntu ak nuyoo bu sell bi tam, ni ma leen ko waxee tam, xam-xamam tabarkàll màcc ci wàllu asraar, waaye tamit di dimbalanteeg jàmm Yàlla ci wàllu paj, ci wàllu cosaan. Sëriñ Saliou Cissé Kana, ñu mel ni tey dañuy ñëw ci buntu bi nga xam ni ñu bëri sax dañ naan la boo ci yemoon rek daanaka alhamdulilah mën nga faa taxaw, muy ci buntu seet. Seet nga yàgg di ci indi ay jaloore, waaye nag tey bëggaat naa ñu duggaat ci seet, waxtaan ci lu gën a xóot. Yan seetu xeet laa bëgg ñu askan gi nga xam tey ñu ngi lay soog a dégg moom nga toogaale?
Waaw, seet moom liñ ci toogaale bari na. Waaw, seet moom am na seet boo xam ne buñ ko daan seet ci kurus lañ ko daan seet. Am na boo xam ne benn butéel la ñuy jël teg ko, buñ ko tegee xale boo xam ne mostu sëy, moo xam xale bu góor la wala xale bu jigéen, su ko xoolee moom dana gis ci biir butéel bi kuy wax ak moom, dana wax ak moom ay soxlaam, dana ko wan sax saraxam.
Day wax ak moom ak soxlaam, maanaam xanaa kooku moom.
Loolu jinne la, jinne la. Bu fekkee ne dañuy wax ne, damay wax ne bu fekkee ne jinne am na ñu koy wane, man ku dikk fii mën naa la ko wan, waaye nag jinne.
Ah, Serigne Saliou Cissé, loo bëgg a wax kon yow tey bu ma nangoo rek nga woon ma jinne léegi léegi?
Waaw, jinne dafa am ñu koy gis. Ñi ko xam, ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jagleel ñi di ko gis, mooy xale koo xam ne xamagul góor. Bu fekkee jigéen la, maanaam mosagul sëy. Bu fekkee góor la, xamagul jigéen, kooku man ngoo ko wan. Ñaare sax boo déggee ñi naan diw jinne yi dañ koo këfoon bi muy nekk xale la. Bi muy nekk xale da nga dégg am ko ne man sama maam, maanaam jinne yi dañ koo yóbbu woon. Te ñaare koo gis ni ñu ne jinne jël na ko it, soo seetloo ndaama lay doon, dafay gàtt. Ñu bëri nag fi mu toll nii ci réew mi yombal nañ gis jinne ak di ko waxtaanee, waaye jinne dëgg la, dafa bokk ci ponk yi nga xam ne da ci ponk ngëm Yàlla yi, ponk lislaam, mooy nga gëm ne Yàlla bind na malaaka te gisoo ko, gëm ne Yàlla bind na jinne te gisoo ko, gëm ne Yàlla bind yónni na ay yonantu te gisoo yonantu yooya, gëm ne Alxuraan Yàlla moo ko wax, gëm ne yonantu bi Yàlla moo ko yónni. Xam nga yu bari da nga koy gëm te gisoo ko, loolu ngëm-ngëm la. Moo tax Yàlla bay wax dafay wax yaa ayyuhal ladina amanu, soo koy teg lam ci teg. Yàlla bay wax dafay wax ñi nga yéen ñi nga xam ne gëm ngeen. Gëm nag nit ki mën na gëm loo xam ne gisul ko. Waaw, gisul ko. Yàlla dafa bind mbindeef yoo xam ne dañuy am jëmmu te amuñ, waaw, dañoo am jëf. Comme tey lu demee ni ngelaw. Ngelaw li mën na la upp nga yëg ne ngelaw am na, waaye nag gisoo ngelaw li. Gis nga jinne it ak rawxaan ak yu demee noonu, lu am la. Lu am la, waaye nag am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba di ko weddi. Te man li ma jaaxal ci réew mi mooy nit ñi, képp koo xam ne safaan dal na la, gëm nga ne dañ la koo def wala gëm nga ne def def mën naa def loolu. Waaye ke ku ñaan lu am wala xewal ñëw, doo nangu ne ñaan moo def lii.
Ñaan moo def lii.
Xam nga loolu erreur la.
Waaw, léegi ñoom ci boppam, su may dégg Sëriñ Saliou Cissé Kane, dafa mel ni ñoom seen bopp ñenn ñiy weddi ñu ngi suuf di ñëw ci suuf.
Ñu ngi ñëw, maanaam dañuy li ñuy weddi. Xam nga sax tey am na koo xam ne maa ngi koy xoolaan léeg-léeg, dafay weddi njaber na njaber amut li amut. Loolu xam-xam la, dafa wér. Gis nga, donte la kiy pettaaw la. Li muy wax mën naa wér, waaye nag mi ngi tolloog ñi daganal ko ak ñi nàkk ko daganal.
D'accord.
Waaye loolu moom xam-xam la, ndax wali kulli shay'in lahu tariqun. Mbir moo gis rek yoon la.
Waaw, mais Sëriñ Saliou, ñu bëri nag ci buntu set boobu damaa bëgg tey ñu gën cee toj, te ñoo ngi ci yoon wi sax. Ñu bëri dañoo jàpp ni dañ ko araamal carrément, weddi ko, teg ko fële.
Man de képp koo xam ne dangaa dikk fii ne ma seet de damaa dégg ñu naan dafa araam, ma ne la kon boo feebarate, boo demee hôpital, bu la kenn defal analyse.
Ah déet,
Analyse seet la rek.
Day na war de.
Benn la, xam nga. Maanaam mi ngi mel ne càmmooñ ak ndeyjoor. Xam nga Yàlla lu mu bind dafa bind lu feeñ, bind lu nëbbu.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla dafa bind lu feeñ, bind, waaw, ngoy muy saahir ak baatin. Su ko defee nag ñoom bu fekkee ci wàllu saahir, nit da ngay dem ñu samp la ay rajo wala ay machine wala ay weñ, ne la yow kat nangam moo ne ci yow. Nga gëm ko, buñ la waxee ne la bàyyi lekku sàngam nga bàyyi ko, ñu ne la bàyyil naanu sàngam nga bàyyi ko, bàyyil suukar, bàyyi lii, bàyyi lii yëpp, nga gëm ne lii su ma ko bàyyee danaa li may ut danaa ko am, mooy dinaa am wér. Nga am problème, dem ci sëriñ mu xoolal ne ah yow kat da nga am faru rab, yow kat al fokk dañ la defali, defal sarax bi, sarax bi, sarax bi. Ñi di ci am sikki sàkka, war nañu am sikki sàkk kon ci kële.
Waaw, d'accord, dinañ ñëwaat ci buntu boobu. Léegi butéel bi nga tudd ci wàllu seet, butéel boobu moom boobu bu dagan la est-ce que wala daganu? Ndax dañu ne foofu wàllu mbirum jinne la moom bu ñu koy dégg.
Waaw, jinne mbindeef la comme ni doomu aadama nekk mbindeef. Jinne mbindeef la, weñ wi naaw sax mbindeef la, Yàlla moo ko bind.
Waaye dégg naa dañuy chantage nag léeg-léeg.
Waaw, chantage mënul ñàkk, doomu aadama sax day chantage. Nit ku nekk la nga bëgg, xam nga tey yow, nit ku nekk maanaam mbindeef mu nekk, gannaaw ba ko Yàlla bindee dafa am lu mu def lu nekk bëgg-bëggam. Bëgg-bëggam boobu nag fu mu toll loolu lay wut. Comme li Yàlla waxee ci alquran, zuyyina linnaasi xubbu shahawaati, mu ne dama taaralee adduna maanaam doomu aadama bëgg bànneex, mina nisaai wal banina, dafa bëgg soxna, soxna yi dañoo bëgg jëkkër. Waaye gis nga sax bëgguñ rek ku comme kii nii rek, dañuy tànn. Dañuy góor day ut soxna su rafet, jigéen dafay ut góor gu rafet. Ba tey it mu ne dama leen dañoo bëgg alal ju dajee. Maanaam nit ki tey bëgg na këram ay oto di fi dajee, dégg nga, mu dajale oto yi wala fas yi ne ci kër gi wala matériel bi ne ci kër gi, daf ko bëgg. Dafa bëgg doom ne ci kër gi, mooy yónnee am bànneexu doom. Loolu yëpp maanaam Yàlla moo ko def ci nit. Ni mu ko defee ci di nag, ñoom tam noonu la leen Yàlla defalee leneen loo xam ne mooy seen bëgg-bëgg. Ñoom ndax sarax yiw la. Boo jëlee gàtt tey nga rey ko, xam nga doomu aadama bi li ko wuutale ak mala biy dox ci mbedd mi, jëmm la. Jëmm la. Yow sa ruuxu Yàlla daf ko def ci jëmmu, jëmm ju taxaw, man ko jaamu, mën a jàng xam, mën a dégg, mën a comprendre. Ñoom nag seen ruuxu Yàlla daf ko def ci jëmm ju sëgg. Léegi nag fi mu toll tey sarax boobu sax boo ko defee, nga jël gàtt nga rey ko, te reyee ko ngir xërëm, reyee ko ngir dara, waaye da nga ko rey daal ngir Yàlla, tuddoo ca lenn, waaye da nga ko def ngir Yàlla, ruux googu dafay delluwaat suñu borom.
Mais nag ñu bëri sax même rey boobu sax boo koy wax, même boo nee ngir Yàlla, ñoom mënuñoo gëm loolu. Ñoom ba léegi dañ koo jàpp rek, dañ koo sib moom.
Waaw, xam kanaa comme ñoom gëmuñ ne Yàlla daf ñuy bindal xar yeeg nag yeeg bëy, daganalal ñu ko.
Ah, loolu de am na moom a ci jaaxal.
Yàlla moo bind, moo ñu bindal géej gi, bindal ñu jéeri ji ak garab yeeg yépp, nañu maanaam yéene ko moom dagan na leen heure bu ngeen bu leen neexee ngeen jëfandiku ci. Mi ngi mel ne sa oto bi nga yor ci kër gi, nga am soxla war ko dem doxi sa soxla bi. Noonu la mel. Matériel la boo xam ne yaa ko ur ngir di ci faj say soxla, ngir mu gën la faciliter say kii, say yitte. Jur gi it noonu la. Moo xam da nga am soxla ci xiif ci sa yaram, wala Yàlla xéewal la doom, nga rey ko sax teralee ko ko. Waaw, ndax tey nit ki bu amee doom dafay rey gàtt teralee ko doomam.
Am na solo. D'accord, Serigne Saliou Cissé, ginnaaw ci tey xam naa ne seet bi dina doy waar, ndax ñi koy weddi di ko diingat dafa bari trop trop ci kaw jamono, waaw.
Bari na trop trop, ba sax dañuy dëkkale nit ñi fu ne. Te gis nga, nit ñi nañuy def ndànk ci génne nit ci diina lislaam. Loolu lu danger la. Waaw, gis nga def bàkkaar taxut nga génn ci diina lislaam. Nit ki mën na def bàkkaar, ndax gis nga sax boo doon julli tey nga sàcc ci biir julli gi, sa julli yàquwut.
Lu waral loolu nga sàcc?
Da nga am bàkkaaru ku sàcc, waaye da nga am yoolu julli. Yàlla dafa bind farata ne farataal naa lii, xaraamal naa lii. Li nga xam ne moom laa daganal, moom laa def mu nekk farata, ku ko def ñi fay la. Ku nga xam ne def nga li nga xam ne moom laa tere, ku ko def ñi bindal la bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moom la digle, loolu la ñuy wax sunna. Sunna soo ko defee ñi fay la, soo ko defut kenn du la bindal bàkkaar. Moo tax loolu sax ci lañ sukkandiku borom xam-xam, moo tax ñu ne salaatu ala nabi am doole. Moo tax jamono bi képp ku ko man dil bëril salaatu ala nabi, di ko bëril, lu ama ama am solo la. Ndaxte képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla dana julli ci yow 10 yoon. Ku julli ci ni 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci yonent bi 100, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci yonent bi 1000 yoon nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama mbagg ak sa mbagg ñooy du ànd dugg aljana. Kon loolu lu am solo la. Waaw.
Sëriñ Saliou Cissé, mu mel ni butéel bi ci wàllu seet ba léegi moom dafa mel ni boo demee ba sa yaram tàng nga koy génne, dafa mel ni.
Waaw, butéel bi moom.
Mais gaaw la génn de.
Da gaawul génn, butéel bi moom gaawul génn. Moom daal lu doy waar la. Moom bu fekkee ne nit ki dafa xaw a am sikki sàkka, na dikk toog ñi génn butéel bi, ma oo xale bi mu dikki. Xataa sax gis nga li ñu war a def sarax, daf ko koy génneel. Ba fekkee gàtt la, da ngay gis ne moom daf koy génneel bëy bi, ne ko na génn bëy bu mel nii. Te loolu waaye nag duut même nit ñoo koy gis. Waaw, fi mu toll nii rek boo duggee rek fii am na ñoo xam ne dañuy xool ci ndox, waaye ay sarta la, duut ko bëgg gis rek gis ko, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo ko war a gis. Nit ki mën na di ko gis, di ko gis, di ko gis. Bu fekkee jigéen la, bés bu jëflante góor bu ko regee du ko mën a gisati.
Day dem.
Day dem, moom du ko wuyooti. Bu fekkee it góor la, mu di ko gis, di ko gis, di ko gis, ndax saa bu jëflante jigéen rek bu ko regee moom dem na, mënutul ko gis, keneen moo ko gis. Koo xam ne daal xamagul ci wàllu sëy dara, ko moom mën na ko gis, mën na waxtaan ak moom, waaye su xasee mësër rek moom mënatul ko gis, mënatul ko wax, du ko waxateeg moom, du jëflante ak moom dara.
D'accord. Fi may daan ci butéel bi mooy ndax xale bi moom du ci am jafe-jafe?
Xale bi du ci am benn jafe-jafe. Xale bi du ci am benn jafe-jafe. Waaw, ndax ay bu yow sam yow mi koy jox sax am na loo xam ne mën nga koy defal balaa mu koy def, nga xam ne du tiit, day wax moom correctement. Xanaa kay mi ngi toll xale bi nag mën na fasaa, man la wax lu kii, ndax fasaa moom judd dañ koy judduwaale. Waaw, xale bi mën na nekk xale bu fasaa nga xam ne waaw di la wax ay kàddu yu wér. Am na xale yoo xam ne mënuñu la wax kàddu yu wér. Loolu yëpp daf ci nekk. Waaye daal seet moom lu wér la. Waaye nag léegi ñu ngi jublu ci seet bi nga xam ne moom la ñuy wax ramlu. Moom loolu la ñuy gën di seetee, te mu nekk seet boo xam ne seet bi wér la, Mouhamadul Mountakha.
Waaw, ramlu googu dama dégg itam ku ko maîtriser. Sëriñ Saliou Cissé, nga ne dañ tànk moom it moom da nga ko cee teg moom ramlu. Te it kooku dégg naa itam maîtriser bi nga koy maîtriser, dañuy dem sax boo moytuwul moom dinañ la jiiñ leneen sax.
Waaw, gis nga dama cee xaw a am jafe-jafe. Bu nit dikkee rek toog ne ma ah sëriñ bi de man damaa amoon soxla nanga noonu, gis nga bu waxee man damay am problème, ndax damay wax ne képp koo xam dama lay seetal, moo xam fii nga nekk wala bitim réew, bul wax ci say mbir dara. Yow daal woo ma ne ma damaa bëgg seetlu, ndax bu ñu la seetlee, seet xam-xam la, bu ñu la seetlee rek dafay wér. Waaye soo dikkee rek xaw a jaar feneen ne xaw a junj say mbir, man damay am problème, ndax su ma jógee fi may jaar day mel ne nag ma ko wax, te fekk Yàlla xam na ne seet bi rek moom ko wax. Su ma nit boolante ak nit ne ma dama la booleeg nit, moom suñ ko seetal day foog ne diw moom sax dafa ñuy wax soxlaam, te fekk Yàlla xam na ne kenn waxul ñu soxlaam. Waaye seet bi rek macha Allah moom la ñu Yàlla dimbale mu leer noonu, ndax nag dañ ci sonn gëstu ko, def daj ci lu nekk, ndax tarbiyu dafa am solo. Te man xam-xam bi nga xam ne moom lay liggéey tey dama ko tarbiyu. Waaw, ndax dama jàng alxuraan ba pare dem jàngale ji. Gannaaw bu ma jàngale ba pare nag ma soog a gëstu nag yoonu lasaraar, nga xam ne dama nekk ci këru kilifa di ko liggéeyal guddeeg bëccëg, mu di ma yónni, ma day dox ay soxla ba mu xëy yéewi ma ne ma am nga sama ngërëm, yéewi naa la. Moo tax bi ma yéewee jour bi ma fa njëkkee dem am oto, ne ko sëriñ bi de bi maa ko jënd, dafa kontaan, mu ne ma lii de ndam la ci ñun, daanañu ñaanal ci Yàlla ne ma daal ah ñi fiy dikk bari na, ñi ma yéewi bari na, waaye maa ngi lay xamal ne yow bàyyi naa xel ci yow, dama am yaakaar ci yow. Ma ne ko alhamdulilah. Te loolu gis nañ ne heure bu nekk ñu ngi koy gis. Mooy sunu xarit, sunu sëriñ Mouhamadou Abdourahim Ndaw, nekk fële ca Medina Alaaj Baaba Ndaw, ñu gën koo xam ñi koy wax Medina Kele léeg-léeg. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko gërëm, di sant ñit sunu sëriñ, sunu wasila bi nga xam ne moom yeggali nañu ci Yàlla, ndax ni ñu sàkkoo xam-xamu lasraar noonu lañ sàkkoo xam-xamu maarifatu billaahi, nga xam ne mooy Cheikh Aboubacar Ndiaye nekk fii ci Wakaam, moom tam ku ñu jàppale la ba moom moo ñu jox sax lijaasa muqaddamal ñi, nga xam ne loolu ndam la ci képp koo xam ne da ngaa nekk ci yoon di ci yëngatu bañ xëy maanaam yokkal la ci garaat. Moo tax keroog bi ma ko joxee dama yëg ci sama yaram loo xam ne daal mosuma ko yëg, ndax Man dama bëgg Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu anhu, te it lépp loo xam ne rek ci yoonam wii ku ci jaar di nga am grade, di nga am maqaama, di nga am yokkute, man taxaw naa ngir jaar foofa. Incha allahu rabbi, maa ngi ñaan Yàlla sax balaa at mii di dee ma dem siyaare ji ko, incha allahu rabbi.
Tabarkalla, jërëjëf, yàlla na Yàlla saa borom bi yeggale yëpp. Mbokk yi, dégg ngeen ko, Sëriñ Saliou Cissé Kaana, tabarkalla. Mbokk yi, mu mel ni dégg ngeen jotaay bu am solo bi ci wàllu asraar bi ñu koy waxtaanee ak ci wàllu pàccan. Mu mel ni gis ngeen numéro bi ni ñu ko waxee rek, moo ngi noonu affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo, 77 la 734 36 37, wala beneen numéro bi 70 715 74 52, wala ci 70 720 57 26. Sëriñ Saliou Cissé Kaana, tabarkalla, ñu balaa ñuy daaneel ci buntu boobu ci wàllu seet, seet moom moo xam mu jege la, moo xam mu nekk à distance, loolu nga ñoom ñëpp nga ci yemale daal.
Dama ne la fii ba Inde, fii ba Amérique.
Inde sori na.
Waaw, gis nga bu ma nit wooyee ne ma seetal ma, day mel ne dafa toog ci sama saal bi nii. Li ñu koy wax maanaam virgule du ci dañ, te bu demoon ba kiri koro moom keneen ku ko wax lu mooy ak li ñu la wax, li ñu ko wax, maanaam day xam ne rek seet bi jàllul, maanaam gisuñ ko. Te comme li may wax rek, mbir moo gis xam-xam la, xam-xam nag dafay jaar yoon, dafay ñàkk a jaar yoon. Léeg-léeg nit ki dana dikk di seetlu am yu mu àndaaleeg, muy ay rawxaan, ay rab, ay seytaane yu doy waar.
Mais loolu risque la nag léeg-léeg di leen dékku ñoom.
Waaw, loolu risque la, waaye nag comme ñun liggéey bu amul risque amul. Waaw, ndax maçon bi sax léeg-léeg mu dem di tabax kër mu am problème. Waaw, liggéey bu amul risque amul. Su ko defee waaye ñun moom Yàlla dimbale nañu ci côté boobu ba nga xam ne xam nañ seet bu yàqu ak seet bu yàqul. Képp koo xam daal seetal nañ la, doo wax ne gisoo ma de, waaye danga may wax ne ma sëñ bi li nga ma wax xanaa dañ ci yokk waaye duñ ci wàññi dara dara dara. Li nga ma wax yëpp dëgg la. Dafa am benn jigéen boo xam ne bu sama xarit la. Ñu ngi koy nuyu, xam naa dana seetaan kii bi. Dama ko seetal, bi ma ko xoolelee ma ne ko soxna si, fekk ma nga ba Amérique. Ma seetal ko, ma ne ko soxna si da ngaa réerle dara. Bi ma ko waxee daf na tekk parce que mu ne ma wallaay si sa dama réerle dara. Ma ne ko lu la réer noonu yaa ngi koy seet de? Mu ne ma sama doom moo ma réer. Mu ne ma juróom-ñaari weer mi ngi ne sama doom moo ma réer. Ma ne ko waaw, li ma gis kay mooy am na looy seet, am na lu la réer loo xam ne yaa ngi koy recherche, yaa ngi koy seet bu baax a baax baax te gisoo ko. Te loolu su fekk bi ma paree mu ne ma Cissé, ma ne ko ah, mu ne ma yow loo ma wax rek man gëm naa ko, ndax man waxuma la sama soxla. Ma ne ko ah, mu ne ma te bi nga seetlee li ma nekk sama xel mi mooy sama doom bi may seet moom nga ma njëkk a wax ne damaa réerle dara. Mu ne ma kon loo ma ci wax gëm naa ko. Ma dellu seetalaat doomam, te sax bi may seetal doomam waxul ma ne ma sama doom daf lay woo, waaye dama toog toog rek am beneen jigéen bu ma woowaat, Gàmbi la ma wooyee, ne ma dama bëggoon nga seetal ma. Ma seetal ko. Bi ma ko seetalee ma ne ko yow de feebar dafa ne ci yow. Mu ne ma waa. Bi ma ko seetalee ba pare mu ne ma wax dëgg Yàlla li nga wax yëpp dëgg la. Mu ne ma ndax fan yii rek laa jógee ci opération, sama ween bi dañ ko opéré woon. Ma ne ko feebar bi nag jeexagut. Daal ko ci wax ay mbir. Yaa ji na soog ma woo ne ma kooku sama doom la. Mu ne ma gis nga ko 100%. Ma ne ko ah, kon kooku sa doom la? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man de kii ma ko waaye seet nañ ko waaw. Mu ne ma yónnee na ma li nga ko seetal yow, def na ko ay kii, fekk dama ma ko seetlee dama ko defat boîte vocale. Kon ci audio bi ci WhatsApp bi, ndax am nañ WhatsApp, képp koo xam ne daf ñu soxla it numéro yii nga xam ne moom nga joxe moom Mouhamadou Amine, ku ñu ci woo ci WhatsApp dana ci jot. Ku ñuy woo ci Imo wala Viber sax danañu jot, waaye WhatsApp bi daal moom moo gën a dox ci 715 bi ak 734 bi. Yooyu yëpp maanaam WhatsApp la. Bi ko defee loolu daal am nañ ci ay seet yoo xam ne seet yu wér a wér a wér la, yoo xam ne fii ba bitim réew, fii ci réew mi. Benn jigéen dama ko seetal fan yee, moom tam mi ngi dëkk ci kaw. Bi ma ko seetalee dafa dem ay weer mu dikkaat, mu ne ma Cissé daal dëgg-dëgg li nga ma waxoon daal ni ma koy gisee dafa ëpp. Mu naa fekk bi ma ko seetalee ma ne ko yow yaa ngi ci benn place di liggéey. Ma ne ko am na góor gu taxaw sa kanam. Ma ne ko bul coow ak moom, bu ko def na nga yow noo mën a def rek bul coow ak moom rek def ko. Soo ko defee rek gis nañ ni dana baax, waaye boo jéemee coow ak moom rek gis nañ ni du baax. Wax ko ci ay mbir daal. Bi mu demee waa ji provoqué ko ci wàllu histoire lu nekk daal, moom daal mu wane ak daal rek. Dem ba ca kanam ñiy seetaan wala ñi bokk nekk ci milieu booba xam nañ ne waa ji li muy def jaadootul, ñi fexe sax jëlee waa ji foofa mu dikkaat liggéeyam commencé waa dox. Fekk daf ne ma man damay liggéey ci benn mbir boo xam ne su ma damay jaay ci wàllu kii yi nu mu tuddati, ci wàllu camp militaire yi wala yu demee noonu. Dafa am lu mu fa yóbbu di ko jaay. Benn waaye nag dem na ba tere sax, waaye terewul daf koy koñe te war a dem te demul.
Nekk daal def lu jaaduwut, waaye moom tam loolu li ma ko waxoon dem na ba Yàlla may ko ndam te deram yàquwut ci, amul ci benn problème. Su ko defee seet loolu lay jëriñ. Nit ñi nañuy seetlu seeni mbir, nañuy seetlu seeni mbir. Seetlu lu am solo la, dana la may nga dal, dana la may lu dikk nga xam ni nga koy dékkoo, dana la may problème bu dikk nga xam ne lii waxoon nañ ma ko. Su ko defee nga ànd ak dal man koo dékku ba nga xam ne dana ñëw ba jàll te doo ci am benn problème. Loolu rek la seet di jëriñ. Bokkut ak ñaanlu nag. Waaw, seet moom bokkut ak ñaanlu.
Beneen mbir la.
Moom beneen mbir la. Dëkk di seetlu it nag sax man gënalut ma. Nit ki moom bu seetloo ba pare benn yoon, ñaari yoon, la ci des na fexe ñaan lu te ay mbiram dem, waaye dem ci sëriñ bi seetal ma, seetal ma, seetal ma, seet seet yu bëri yooyu.
Mu jaxasoo.
Bu yàgg da ngay dem kii mu wax la lii, nga dem ci koo xam ne moom, ndax tey bu fekkee da ngaa dem ci koo xam ne amagut sax lu mu joxe dépasse wala lu mu ndékkee tey, kooku presque li mu lay wax daf lay provoqué. Waaw, bu fekkee yow maanaam nit koo xam ne daal sustoo ndaw kii waa ji daf lay jiital rek, lu mu wax rek nga ne ko ankay loolu mi ngi ci yow, te fekk loolu yëpp kii wut. Man léeg-léeg ma weerante ni sax seet mu ni ma nangam moo ne ci man, ma ne ko nangam newut ci yow, nangam moo ne ci yow. Waaw, te fekk li ma ko wax day dem ba ci kanam rek mu xam ne li dëgg la. Ndax dama seetal benn jigéen ci wàllu biddiwam. Ma ne ko sa biddiw, ma ne ko sa biddiw ngelaw la, mu ne ma sama biddiw safara la. Ma ne ko ah, sa biddiw ngelaw la, mu ne ma sama biddiw safara la. Ma ne ko baax na, kon ma seetaan la. Man de li ma jàng ak li ma sama xam-xam wan. Mu dem ba ci kanam mu ne ma waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, man maa kii, man maa kii, mosoon nañ ma ko waaye man maa jaawale. Ma ne waaw, mi ngi noonu.
Kéemaan la.
Waaw, loolu.
Kon daal Serigne Saliou Cissé, fi may daane la waxtu bi dab nanu, ki nga xam ne am na jafe-jafe, jafe-jafeem nga xam ne ginnaaw ba nga ko seetalee ba noppi, waaye tamit daanaka da nga ko génnee ci gàllankoor yooyu, mooy sarax yi nga xam ne boo ko defee incha Allah mu daal di gis résultat.
Waaw, loolu dafay am ndax seet ba tey li ma lay wax rek, dafa am benn waay, benn xale bu góor dafa mos a dikk, ma seetal ko. Bi ma ko seetalee ba pare ma ne ko bàyyil dóor, ma ne ko bàyyil dóor gi, ma ne ko gis nga soo bawul dóor di nga am problème, bàyyil dóor. Fekk booba moom ak jabar ji, fekk ma ne ko sa diggante ak ndaw si am na problème, mu ne ma ne ko waaye bu ko dóor, bu ko dóor. Léegi nag bi mu demee këram ñi am problème, coow coow, mu ne ba ma xàcc sama loxo pour war ko dóor, sama xel ne yer ci li nga ma wax ne ma bàyyi dóor. Mu ne ma wàccaat sama loxo. Fi mu wàccee loxoom rek ndaw si jooy. Léegi ndaw si dem sëgg fële di jooy. Mu ne xale bi fekk am nañ benn doom, doom bi dikk na ko yaay, sama papa mi ngi, sama yaay, papa, sama yaay mi ngi fee di jooy. Mu ne moom tam yaramam daw, mu ne ñu toog ndaw si dikk tatafu ko, moom tam mu tatafu ko, ñu lëngante jooy jooy juboo. Bu ko dóoroon, bu topp seetluwutoon ba dóor ko, sëy ba mën na fa jaaree tas wala leneen jaaree fa kii. Waaye ba mu seetloo ma ne ko bàyyil dóor, bàyyil dóor. Gis nga bi mu bàyyee dóor def ay saraxam sax aajoom faju na te kenn yëgut seen sëy, macha Allah, ba léegi mi ngi dox. Te loolu yëpp seet moo ko wane. Kon seet lu am solo la.
Lu am solo la. Jërëjëf Serigne Saliou Cissé, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info rewmi point com. Mu mel ni li ñu jagleeloon ci waxtu daal dinay jot. Serigne Saliou Cissé itam ñu di la santaat saa si nga xamante ni buñ la yittoo itam nga yombal ñu bunt bi li ni mel, ñu ngi lay santaat bu baax a baax. Looy tàggatu askan wi?
Waaw, ñi ngi tàggatoo askan bi rek, ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, ñi nga xam ne ñoo ne fii ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew, di nuyu soppe yi, ñi ne Amérique, ñi ne Allemagne, ñi ne Canada, ñi nekk fépp ci àdduna bi, di nuyu ñi nga xam ne ñooy suñuy soppe, nga xam ne lépp bépp waxtaan boo xam ne def nañ ko rek ñu ngi koy xool bu baax a baax a baax a baax, di ko bégee, di wax sax seeni xarit ñi xoolaan ko. Ku ci demee ni sunu xarit, mënuñ ko ñàkkaa tudd, muy Momar Ndour, sunu xarit la, ak ku ñuy wax Mandou Bodian ak Aïda Bodian, ñi nga nekk fee ca Amérique. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla jox leen seen càkkutéef te gën leen yombale xéewalu adduna ak xéewalu alaxira, incha Allahu rabbi. Mouhamadul Amin, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bi info rewmi point com, di ko santaat bu baax. Yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, di Serigne Saliou Cissé Kaana. Fekk si waat ko fii ci diwaanu Wakam, ci cité avion, boo ñëwee ba ci pharmacie Moussa way laa itam pharmacie Mame Seynabou Diagne, ñu gën koo xamee en face rek, daanaka yéen a ngi ci diwaanam. Ñu ngi koy santaat rek nañ koy defee saa su ne, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole kàttanal ko, doole guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysir, defal ko najaax, defal ko saxab daare ni ki barke yonente, mu yàgg lool di dimbalanteeg jaamu Yàlla, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Ñu ngi nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu info rewmi point com, waaye tamit ñu ngi nuyu Serigne Tine ci wàllu éclairage bi, ci wàllu réalisation bi, présentation bi, Serigne Babacar Ndiaye Soda ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, yéen ñu ngi teewu Serigne Saliou Cissé, boo leen koy daa ngeen mën a jokkoo. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Dina wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.